Aca jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delluwaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat kontaante ak mbégte bu baax a baax niñ koy faral di def ak ñëpp. Tey ma fas yéene dalaat beneen kilifa di kàngam nga xam ne ci site bi moom kenn du ko fi présenté di kooku mooy Serigne Moustapha Diouf. Tey nag war nañoo waxtaan ci ponk yu bëri yoo xam ne jëm na ci li nga xam ne saa su nekk jaamu Yàlla yi ñu ngi koy sàkku ci moom, mu di ñaan bi muy def ak paj. Waaye duñu fàtte lii di actualité bi, li nga xam ne mu ngi xew ci réew mi saa su nekk. Ni ma koy saa su nekk nag, lu leen raw ci vidéo bi dafa fekk dégluwu leen ko, ndax la ñu war a waxtaane tey yaatu na, bëri na. Li bokk ci mbiram góor jigéen dinañ ci wax bu baax tey, yaatal ci li fi xew ci biir réew mi te mu nëbbatu lépp dina ko sulli. Sëñ Moustapha, mu bàyyi la nga nuyoo mbokk askan bi.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi hamdan kasiran, wasalaatu wassalaam ala man la nabiya ba'dahu wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Yéen waa 221 people, maa ngi leen di nuyu, di leen tatagal fii sama nekkuwaay, di nuyu Sénégal ñëpp, di zaari ñëpp ak di leen baal ak tamit, di baalu ñëpp ak.
Tarkalla.
Di leen wax ne kontaan nañ bu baax a baax ci seet bi nga ñu seet si.
Tarkalla, jërëjëf Sëriñ Moustapha Diouf, ñu ngi lay fay bu baax, am nañ kontaan ak mbégte bu baax dalalaat la ci site bi niñ koy def ak say naataango ñëpp. Tey nag daa am fu may tàmbalee, donte gëj nañ laa gis, mais lépp ci sàkkuwul la ci xam-xam ngir li nga xam ne saa su nekk da nga koy bëgg a tegal nit ñi mu doon lu wër. Dañoo bëgg a dellusiwaat ci seet bu am solo bi ngay def, rawatina ñi nga xam ne am nañ ci yow yaakaar.
Waaw, alhamdulilah sëriñ bi, ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci wàllu seet bi nga wax noonu. Parce que tamit xam-xam moom nekk na loo xamante ni yaakaar naa du nekk lu ñu war a làmbaatu. Bala nga ciy dugg wala nga ciy ootewoo rek, war naa fekk tamit nga géeju ci. Maanaam même boo ci wala boo ci géeju tamit nga am ci xam-xam yoo xam nga am ci loo xamante tey fu la nit fëgg ak ci loolu nit munta laa ci mbiram xam-xam, doone ko xaw ma, waaye nga wax ko li nga ci xam, parce que tamit nisfu ilmi la adri tamit. Kon xaw ma tamit ci xam-xam la bokk. Waaw, kon mbiram seet bi nga wax ne ñu dañ ci sant Yàlla bu baax a baax, parce que képp koo xamante ni woo nañu wala nga dikkal ñu, duñ la sàkku nag pour seetal la. Waaw, parce que nit ki ni mu ñëwee ci yow rek noonu ngay waxtaanee ak moom. Su fekkee da nga ñëw ci man, dama bëgg nga seetal ma, dama lay lay sa tur yaay, ma seetal la. Waaye nag am na seet boo xamante tamit soo koy def tamit, xëy na ñi nga xamante ni ay borom xam-xam lañ, buñ ko déggee dañu xam li may wax bu baax a baax. Nit ki mën nga ko seetal sax te doo ko laaj santam, mën nga ko seetal te doo ko laaj santu yaayam. Waaye am na fu muy toll nag da nga koy laaj santam ak santu yaayam. Kon képp koo xam ne dem nga ci sëriñ, mu ne la dama nga ne ko dama bëgg nga seetal ma, mu laaj la turam kese, sa tur kese ak sa tur yaay te laaju la sant, bul jàpp ne sëriñ boobu xamul, amul xam-xam de. Li mu la wax noonu xam-xam la, xëy na sa xam-xam moo fa tollut yow. Parce que tey exemple bi ma lay jox rek, nit ki nga xamante ni dafa feebar, ay ati at ati mu feebar, dem hôpital, ñu xool gisuñ ci moom feebar, ñu at rajo def rajo lu nekk def nañ ko, mais gisuñ ni kii ni benn feebar boo xam bu ñu mën a prouver ci moom la. Bu demee seeti sëriñ boo xamante ni xam na dara laa wax, seet boobu noonu, seet boobu nga koy defee, doo ko laaj santam, turam ngay jël, turu yaam, nga am noo ko defee. Su ko defee moom feebar boobu si boppam dafay taxaw, en même temps tamit saraxam bi nga xamante ko war a def pour tane dala koy wax tamit. Su ko defee nag ñun moom wax dëgg Yàlla dañuy seet, te ñuy seete mooy dañuy jox sa tur, ñu fanaanoo la, wala ñu seetal la tamit. Su fekkee da nga yàkkamte ñu seetal la ci même jour bi nga mu ngi jox sa tur, résultat buñ ci gis ñu wax la. Ñun daal loolu la ñuy liggéey, alhamdulilah. Si mbiram seet moom loolu lañ ciy def. Alhamdulilah, macha Allah.
Jërëjëf sëñ Moustapha Diouf ci ponk boobu ñu tàmbalee woon sànq, mu ci def leeral yu am solo. Waaye daa am foo xam ne dinaa ci ñëw ndax gëj naa cee waxtaan ak say naataango. Tey am nañ yaakaar di nga ci gën a yaatal. Bëggoon nañoo xam lan mooy xalwa ak dugg xalwa nuñ koy defee, ndax du fekkee ne dafa am ay mbóot yu ne ci biir ak ñi ngeen koy defal. Nan nga koy defee?
Waaw, alhamdulilah, laaj nga ma lu ma kontaan nag wax dëgg Yàlla. Parce que xam nga sax wax nga sa biir wax sànq ne gëj na ñoo def vidéo. Waaw, parce que ñun moom wax dëgg Yàlla li ñu faral wax bëgguñ sax maanaam di feeñ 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 yu bëri ci bëti nit ñi. Parce que tamit su fekkee ne da ngay ootoon yow borom xam-xam nga, nit ñi di la dikkee yow fu nekk di la ñaanloo Yàlla tamit, des fois dafay tax nga tëju. Ñaanal leen Yàlla pour seen soxla mën a faju.
Lu wër.
Parce que tamit képp koo xam dafay ñëw ci yow bëgg maanaam soxlaam faju, lépp loo ci man defal ko pour soxlaam faju. Mbiram xalwa boobu fan yi si laa nekkoon, moo tax fan yii yëpp géej naa fi lool wax dëgg Yàlla. Waaw, xalwa man ci li ma ci xam, Am na ay bëri na ay façon nag. Waaye lenn rek li ko tax a jóg, benn bu ci nekk li ko tax a jóg rek mooy fajukaay aajo. Maanaam tey mun nga am soxla, nga sangatoo sangatoo ba bëgg a dee. Soxla bi ngay am, soxla bi nga bëgg noonu mu yéex a sotti. Mën nga am soxla dem ñaan lu mu yéex a sotti. Waaye su fekkee nag seeti nga koo xamante ni mun na xalwa. Parce que man à chaque fois damay wax rek ne boo seetee ku ko man.
Lu am solo, lu am solo, ku mën xalwa.
Waaw, boo seetee ku ko man. Parce que man tamit tooguma fi naan man kenn kese maa mun de. Waaw, xëy na man tamit ni ma amee yaqin ne xam naa li may def mun naa ko. Am na tamit ñeneen ñoo xamante ni xam na yow man suma bopp laa xam. Moo tax nag du ma saxal suma bopp dàq ñeneen ñi, déedéet, loolu du maanute. Waaye man mi nga xamante ni man wax dëgg Yàlla ku ci nekk ñu bëri xam nañ ma ci mbiram ñaan, ci mbiram dugg xalwa. Nga xamante ni liggéey nga ay nit des fois damay am ay clients yoo xam dañuy liggéey ay nit ñu bëri amuñu résultat. Ñu oo ma, dama leen di wax ne leen sa mbir xalwa moo koy sottil, ñu dugg xalwa ñu am càkkuteef bi nga xam ne lañ bëggoon. Xalwa nag am na ay façon. Am na tam yoon, am na mën nga koo duggee xalwa boo xamante ni 3 fan kese lay nekk. Am na boo xamante ni 7 fan lay nekk. Am na tamit boo xamante ni mën naa nekk 21 jours, am na boo xamante ni mën na nekk 41 jours. Waaye bu ci nekk rek ak maanaam dayoog soxla bi tax ngay jóg. Dayoog soxla bi tax ngay jóg. Te xalwa sax maanaam ñu bëri dañ ko yombal. Waaye xalwa yombut. Parce que xalwa tam du ñëpp sax ñoo ñemee dugg xalwa.
Waxal de.
Waaw, du ñëpp ñoo demee dugg xalwa. Moo tax su ma toogee des fois dégg ni ñu naan xalwa xalwa damay ree rek.
Ndax lan dañ ñëpp ñoo ko ñemewut a dugg nag?
Waaw, parce que xam nga daf ci am yu ci bëri yu laxas yoo xamante ni tey su fekkee maanaam àggoo fenn fi, wala àggoo fenn fi ci kurus, wala àggoo fenn fi ci mayu Yàlla, kooku mën nga see amee sax problème yow. Xam nga li ma la wax? Su ko defee moo tax man damay gis gars yi naan xalwa xalwa damay ree rek. Waaw, mais nag alhamdulilah Yàlla jël na ci loo xamante ni tey des fois tamit da ngay dem ci nit dañ koy jox benn turu Yàlla wala benn tur boo xamante ni tey ñemut koo liggéey. Su ko defee nag ñaareel dafay dem xool koo xamante ni xëy na am na ci moom yaakaar, mu jox ko ko ne ko liggéeyal pour mu essayer ba xool ba xam ndax su ko liggéeyee moom dana ko def dara wala du ko def dara. Su ko defut dara nag mu door kaa ñemee liggéey. Waaye ñun alhamdulilah ñun yaakaar naa loolu moom jaar nañ ci nit ay nit yoon yu bëree bëree bëri bëri.
Tarkal.
Waaw, te ñaan moom xalwa la yem. Waaw, ñaan moom xalwa la yem. Tey bu fekkoon da nga am soxla tey nga ñaan ba soxla mën a faj, boo ñëwee ñu xool la sarax yi nga war a def, parce que xalwa tam boo koy dugg am na sarax yoo war a def avant ngay dugg, am na sarax yoo war a def boo génnee ba pare. Même ci biir xale bu fekkee sarax laaj na far force sarax yooyu noonu da nga fexe bañ génne sarax yi. Waaw, parce que dafa am tur yoo xamante ni muy tur Yàlla yoo xamante ni dafa laaj tuural deret, am yoo xamante ni moom nag ay sarax ay mburu lay nekk, tàndarma, sukar. Waaye nag bu fekkee xam nga yoon bi nga war a jaar nga jaarale ko, su ko defee nag moom ala kulli xaal li ngay ñaan borom subhaanahu wa taala dina la ko may.
Tarkal.
Waaw, alhamdulilah.
Am na solo, jërëjëf. Acca, damay ñëw ci beneen ponk mu bokk ci li ñenn ñi naan boole, am na ñu ko naan nopp sax. Te jamono ji léegi da nga gis féewaloo bi day xaw a bëri. Lu bokk ci nopp loo ñu ci mën a wax?
Waaw, alhamdulilah. Noob moom li ma ciy wax rek mooy ñi koy faral di def mooy ñi nga xamante ni bëgg nañ nit, bëgg soxna, wala tamit ñu bëgg ci leneen sax loo xamante ni du soxna. Parce que tamit waxtaan te wax dëgg ca la. Waaye nag loolu yombut a xam. Parce que tey nit ku ñëw ne la dama bëgg kii soxna, li nga mën rek mooy nga gëm ko, nga defal ko.
Gëm.
Su fekkee moom loolu moo ko tax a jóg, parce que nag yonent bi wax na ne innama a'malu binniyat wa innama li kulli imrin ma nawa. Maanaam yéene moom mooy lépp. Su fekkee maanaam dama yéene ne man su ma jëm bopp kii jabar laa ko bëgg a takk, waaye dem ci sëriñ bi nax ko ne ko damaa bëgg nga takkal ma ko, nga nobal ma ko, jàppal ma ko ba du lekk du dara naan, ba nekkul ne li ma ko waxee loolu lay def, te alors que yow loolu gëmoo ko, boobaa tamit yow war nga sëriñ bi, te tamit def nga loo xamante ni sariya santul la ko. Su ko defee nag ñun ñi nga xamante ni, parce que ñun sëriñ si lay wax, ñun ñi nga xamante tamit ki la dañuy dikka di sàkku ci demee noonu, nañ ci def, dañ ci def, nañ ci def ak dal. Parce que tamit am na noob yoo xamante ni soo ko xasee def nit ki, su jàppee comme ni mu war a jàppee, maanaam dindi ko dootut yomb. Moo tax des fois nga gis nit topp nit ba des fois dafay jaaxal sax ay mbokkam wala ay dëkk ñaareel ñu naan kii de xaw ma lan la ko kii dafa topp ku fekk dafa am fu mu jaar ak moom. Ci ku ko man laa wax nag, nga dem ñu defal li nga war a defal mu noobal la ko, bu la toppee kooku dindi ko dootul yomb.
Tarkal.
Moo tax lépp lu ci nit def rek nañ ci boole ragal Yàlla bu baax a baax a baax. Parce que ragal Yàlla moom mooy lépp. Liggéey bu ànd ak ragal Yàlla rek, liggéey boobu noonu daanaka sax jëriñu dara.
Jërëjëf. Aja, damay ñëw ci ubbeeku nag, ndax ubbeeku moom duñ ko waxee. Ku nekk bëgg nga ko ba loo mën a teg loxo rek day neex wala day yomb nga mën koo am na nga koo soxlaa. Lu bokk ci ubbeeku bëgg naa ñu yaatal ci aussi.
Waaw, ubbeeku dafa bëri ay façon moom tamit.
Parce que xam nga nit ki da nga ko téyel dog rek, di ko ñaanal Yàlla saa su nekk, dafal teel ko dog boo xam doo ko mos a bàyyi, di ko ñaanal Yàlla. Ba lim bëgg mu ubbi, Yàlla ubbi ko, mu may ko bunt yoo xamante tey fu mu fëgg ñu ubbil ko. Nit ki dana ñëw nga xoolal ko, doo ko sax jox lu mu sangoo. Saraxam yi nga xamante ni moom war na kaa génne, yooyu lay génne, su ko génnewee ay buntam tijjeeku. Nit ki dana ñëw nga sang ko mu tijjeeku, sang ko Alxuraan mu tijjeeku, nga sang ko ci sunguf mu tijjeeku. Am na nag ñoo xamante ni tey maanaam sunguf si boppam moo leen gaaw a mën a ubbi. Waaw, am na ñoo xamante Alxuraan moo la gën a gaaw a ubbi. Parce que Alxuraan moom dafa sell. Waaw, bu fekkee nag yow da nga nekk nit koo xamante ni tey maanaam li ngay topp sa ndaw dafa bëri. Maanaam li ngay fos su ma ko mën dafa bëri. Maanaam pour nit ñaanal la Yàlla si Alxuraan mu nangu dafa jafe. Parce que Alxuraan dafa sell. Te maanaam képp ku koy jëfandikoo war nga mën a sell soo bëggee mu jëriñ la. Waaye nag bu fekkee sunguf moom am na sunguf yoo xam ne jooni jooni la. Da nga koy def même pas ay jour li nga bëgg nga am ko. Waaye loolu yëpp dafay dellu rek ci ijaaba ak nit ki nga xamante ni moom mooy def ñaan bi. Parce que nit tamit maanaam sëriñ tam dafa war am ijaaba. Maanaam ijaaba mooy nga def dara, Yàlla nangu li nga def.
Nangul la ko.
Loolu nag li koy def mooy yow ko sëriñ ki ngay sellal di jaamu Yàlla, def say askar ak say awraat. Su ko defee da nga dem ba li nga ba Yàlla teg la ci yoon, ba nit dana ñëw ci yow sax nga tànq ndox jox ko sax mu sangoo ndox moom jëriñu. Xam nga li ma la wax? Loolu nag lu koy mayee mooy ragal Yàlla, parce que Yàlla moo wax ne wattaqullaha wa yuallimukumullah. Ragaleel Yàlla rek, soo ragalee Yàlla ci lu feeñ ak si lu nëbbu, Yàlla mën na laa gindi teg la ci yoon boo xamante ni tey lépp loo xamante ni wax nga ko sa làmmiñ sax, parce que gis nga wirdu katul salaatul fatiha ak wirdu yeneen wirdu, du ma wax salaatul fatiha kese, parce que salaatul fatiha du wirdu kese. Am tamit yeneen yoo xam ne parce que salaatu ala nabi dafa bëri. Ku koy faral di wirdu ba sa làmmiñ am ijaaba, lépp loo wax rek Yàlla mën na kaa nangu. Waaw, mais nag boobaa dafay fekk tamit nga maanu sa làmmiñ. Doo si jëw nit, doo ci wax nit lu bon, doo ci wax lenn loo xamante ni tey bu ko nit gisee xeeb la.
Tarkal.
Te loolu tamit jikko jullit nit ku nekk da kaa war a jikkoo. Alhamdulilah.
Jërëjëf. Acca kon foofu leer na.
Xam naa ne sax doguma la, xam naa bala émission bay jeex dana am benn ubbeeku bu ma joxee. Képp koo xamante yaa ngi may seetaan te man koo def. Parce que tamit nekku ne kii la ñoo mën a accès pour ñëw ci yow. Parce que wax naa la fañ ne dama duggoon xalwa, mais bu ma ñëwee suma téléphone, li ma ci jot ci ay SMS kenn mënu koo wax. Mënu ma ko sax liir.
Dañ laa namoon.
Mënu ma ko sax liir. Su ko defee nag su ma ko joxee, képp koo xamante ni am nga ku la ko bindal, waaw, mën nga koo bindal, nga def ko, nga sangoo ko, nga jëriñu.
Tarkal.
Waaw, parce que ñun tamit li ñu yore wax dëgg la soxoruñ ci. Waaw, xam-xam moom nit ki moom li nga am si ngay dimbalanteeg nit ñi.
Lu wér.
Waaw, alhamdulilah.
Tarkal. Acca kon ma jàll ci beneen ponk, ndax gannaaw ubbeeku it da ngay soxla li bokk ci kaaraange, rawatina jamono yi ñu toll nga xam ne moom protection ku nekk war nga ko am, ndax soo ko amut it war nga cee farlu bu baax a baax nga sàkku ko.
Waaw, xam nga loolu moom wax nañ ci, wax ci, waxaat ci. Waaye nag tamit wax ci mbir du bëri wax, waaye dafay tegtal màggaay li ngay bëgg a wax, maanaam am ak solo li ngay bëgg a wax.
Lu wér.
Parce que tey kaaraange, kenn ku ci nekk ngay dox ci kaw suuf war ngaa ut kaaraange. Muy man mi toog ak yéen ñi ak ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi seetaan. Parce que loolu moo lay muccal ci li nga xamante ni Yàlla def na ko sa, Yàlla teg na ko sa loxo, muy am-am wala xam-xam ak leneen, nga mën ko am ba pare mucc. Parce que mag ñi sax maanaam bëri na borom xam-xam yoo xar bi soo demoon di ñoom di lay ñaan, li ñu lay ñaanal baat bu gàtt la rek, Yàlla nga mucc. Kon mucc moom mooy lépp. Waaye nag li gën a neex mooy mucc ba pare di mos.
Di mos.
Waaw, mucc ba pare di mos. Waaye boo muccee tamit ba pare te mosoo tamit, daanaka dafay xaw a doy waar.
Di xaw a
Parce que àdduna bi tamit képp ku ci nekk tamit il faut nga am loo xam moom ngay suturloo. Waaye nag il faut tamit ñuy def attention ci yenn gàllaaj yi. Yenn gàllaaj yi. Il faut ñu, parce que nag am nañu tamit sëriñ yoo xam duñu ko wax. Waaye man nag dinaa ko wax.
Maanaam yan xeeti gàllaaj noonu?
Parce que maanaam am na yenn gàllaaj yoo xamante ni soo koy jëfandikoo, maanaam mën ngaa të. Mën ngaa të ba kenn du la mënal dara, kenn du la mënal dara. Loola waaye yéene mu këpp ci kawam, loolu nit def gis ko léegi, waaye dafay yéexal sa am-am. Dafay yéex sa am-am. Mooy am na gàllaaj yu ñuul yoo xamante boo koy jëfandikoo dafay yéexal sa am-am. Maanaam soo doon am 100 francs, da nga dem sax ba fu mu toll nii ñaar par ñaar dërëm ñaar dërëm nga am, par 20 francs 20 francs moom ngay am. Loolu lu ko defee mooy gàllaaj gu ñuul gi nga xamante ni moo bëri ci yow. Te li ma lay wax nii xam-xam bu wër këng la. Waaw, moo tax nag ndaw yoon la nag mu am mucc, mu ut mucc kaaraange, waaye ci naka la koy utee. Waaw, xam nga li ma la wax, ci naka la koy utee. Su paree nag mu boole ko li nga xamante tamit da koy ubbi. Loolu daal incha allah wax dëgg ñu ngi ci defar tamit lu am solo.
Tarkal.
Am na sax benn mbubb boo xam dañ ko si defar. Mbubb la, benn mbubb la, mbubb boobu wax dëgg Yàlla képp koo xamante ni takk sol nga ko, Ah, yaakaar naa ne di nga xam ne am nga kaaraange de.
Waaw. Tarkalla.
Waaw, xam nga nag émission lañ nekk, du ca génne maanaam lépp nga mën a wone. Parce que loolu sax du tegginu xam-xam.
Waaw, yenn da ngay junj rek.
Waaw, du tegginu xam-xam parce que secret lañ wax. Dafa am benn woykat arab buy wax ne wa sirru faktumuhu wala tantiqu bihi. Inna zujaaja kasruha la yusam. Nee na secret des fois dañ koy nëbbu. Waaw, am na secret yoo xam des fois dañ koy nëbbu. Mu ngi mel ni mu ne kaas bu tojee rek, kaas verre bu tojee nii, pour nga dem ba jël verre bi ba dajale waa ko dafay xaw lu nekk du jafe. Exemple bu la ci mooy secret il faut ñu koy nëbbu. Waaye nag soo amee loo xamante ni mën nga koo baaxee askan wi, te loo xamante ni du lore, wala loo xamante nit du ko jël di ko caacaay def ni ko neexee, mën nga koo def. Comme ça xam nga si mbiram nopp bu ñu la wax sànq noonu. Kooku doo taxaw fukk ne lii ak lii ak lii soo ko defee, dama gis na ñu koy def te dama leen di artu, mën nañ ko bàyyi. Parce que nit mën ngaa taxaw ne lii soo ko defee jigéen da lay topp wala góor da lay topp. Nit dem def ko def lu ko nga lor doomu jàmbur. Parce que am na xam-xam moom nit dana si jëfandikoo lu baax, waaye tamit nit dana si jëfandikoo si bon. Waaye nag Yàlla ñu la gindi, Yàlla musal ñu ba suñu xam-xam du ci mësal lor benn doomu aadama.
Tarkalla. Comme ni mu ko waxee rek, yenn yi il faut mu koy tënk, du mën a wax lépp. Waaye soo jokkoo ak numéro am téléphone mu ngi noonu di daw ci suuf barre d'écran bi, loo bëgg xam waa loo bëgg mu defal la ko rek, dina ci béy waaram bu baax a baax. Comme que lëlu bi it yàgg na te lépp ci sàkku xam-xam la bokkoon. Dañuy ñëw ci li nga xam ne saa su nekk dama ciy jàppale seeni mbokk yi, mu di sungufu néew kàttan bi.
Waaw, sungufu néew kàttan bi, lu xam-xam boobu noonu yaakaar naa ne fi ma ko jëlee Mali laa ko jëlee. Waaye nag du maa dox sama nekku ne maa dox sama tànk dem ba Mali, déedéet, parce que wax tamit dafay leer. Dafa am benn kilifa gu mag goo xamante ni foofu la nekk, ñuy liggéey man ak moom. Parce que tamit fawqa kulli zil ilmin alim. Xam-xam boo gisee xam-xam féetoo na ko kaw. Te man Alxuraan ji ma nekk, sungu ji ma nekk, mën naa see géeju am si xam-xam ba li ci ñëw lu ma ci xam ma waxal ko ko ci. Baaxee ko ci, waaye tamit am na leen loo xamante xëy na suma xam-xam mën na faa bañ a yegg. Su ko defee nag da ngay dajale yooyu yëpp mu nekk si njëriñu. Sunguf bi nag benn sunguf la rek. Sunguf bu ndaw la. Yaakaar naa boo ko jëlee trois fois nga koy naan wala quatre fois. Kooku képp koo xamante ni da nga néew kattan. Li ma lay wax nii, képp ku ko weddi, bu la neexee mën ngaa ñëw jox la nga essayé ko. Loolu amul sax lu ñu ci lam-lame. Képp koo xamante ni dem nga ba nga xamante da nga néew kattan, wala yow li nga doon yëg sa soxna mën a doo ko, maanaam li temps bi nga am soxna mën a doo ko. Buñ la ko joxee ci kàttanu Yàlla, yow yaa ñu mujj au téléphone sax ndeg ndeg maanaam yéemuwaay sunguf si. Waaw, loolu dañ ko essayé ay yooni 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 yoon. Defal nañ ko ak nit, oo nañu, sant nañu, gërëm ñu. Waaye tamit mënuñu rek ñu tamit alhamdulilah, kon suñ toogee lu mel ni ngeen ñu interview, war nañ cee mën a wax loo xamante tamit képp koo xamante jëfe nga ko, incha allah boo ñëwee ci ñu daal ndam rek nga ciy am.
Tarkalla.
Incha allah.
Acca, tey nag dinaa ci sawar ñu waxtaan ci ndax dongo daara la, nitu daara la, jàng na. Ba Yàlla may na ko mu ngi def ñaan yoo xam ne nit ñi ñoo am yaakaar ci moom. Ba dinaa jël benn, mën naa ne benn ponk rek pour ñu waxtaane ci, ndax duñ ci waxtaane war nañ ci waxtaane lu am solo la. Doon nit ñaa ngi wax ci lu nekk. Mu dem lu bokk ci mbirum góor jigéen. Bëggoon naa ñu waxtaan ci bu baax a baax, nga jàngale ci, nga joxe ci laaya biir. Ak li nga xam ne doon na ci loo xam ne mbonte la, lu ñu mën a seppe.
Waaw, alhamdulilah sëriñ bi. Li nga wax noonu nekk na kaddu goo xamante ni maanaam Yàlla ñu dégg rek dégg rek du ñu si doy. Parce que gis nga góor jigéen dafay tukkal àdduna. Parce que boo delloo si taarix, si jamono yonent Yàlla Xuut, ay ñoñam ci loolu lañ leen buggalee woon. Kon góor jigéen nekk na loo xamante ni képp koo xamante ni yow yaa ngi sib sone ni kii góor jigéen la, nga dem ci ba am lu leer nañ. Bu dee si kër la nekk, génne ko kër ga. Bu dee si koñ la nekk, waa koñ ba dañ mobiliser dem génne ko koñ ba. Bu dee si réew la nekk, nit ñi xam ko. Ñi nga xamante ni ñoo ŋànk réew mi, am doole ci réew mi, suñ ko mënee génne réew mi, nañ ko fa génne. Parce que góor jigéen dafay dellu réew gi naan baaxut. Yaa may dégg? Te Yàlla dig na leen mbugal moo xamante ni tey suñ ko xamoon sax ñoom ñu koy def, xëy na sax duñ ko def. Waaye nag àdduna bi léegi dafa yàqu. Yàqu gi mooy lan? Maanaam xaalis dafay jaral lu nekk. Am na si ñoo xamante ni du maanaam plaisir bi moo leen ci dugal. Du plaisir bi moo leen ci dugal. Li leen ci dugal mooy koom gi ñu ciy am moo leen ciy dugal. Parce que ku nekk umpale wu ne maanaam góor jigéen boo ko nekkee, ci liñ jot a xam, ñu recherche ñu jot, information ñu jot a am, da ngay am xaalis. Te loolu yaakaar naa doomu arab bu nekk, surtout nga ne jullit ngay ootee jullit nga, sa yaay nekk jullit, sa paa nga nangoo taxaw yow confirmer sa góor jigéen, man góor jigéen laa. Te am na fii Sénégal. Loolu sëriñ bi nekk na loo xamante ni lu ñaaw la. Ñun nag liñ ci man mooy wax rek. Parce que yaakaar comme ni la ko waxee, ñun suñ doole am na foo xamante ni àggu fa.
Loo mën a wax ci ñi leen di dooleel?
Ñu leen di dooleel. Ñi leen di dooleel ak ñoom ñoo bokk même attewaay. Ñi leen dooleel ak moom ñoo am même attewaay, parce que tey su fekkoon man dama nekk ab sàcc, su ma sàccee ñoo jox la nga rawaye, da nga xam ne man li ma la jox da nga koo sàcc. Man ak yow ñoo bokk même attewaay. Su ko defee ñu leen dooleel nañ ko bàyyi. Ñu xam ne nag àdduna bi sëriñ bi, wallahi jaaruwaale rek. Jaaruwaale de ak kooku ak ku mënta nekk.
Bés dana ñëw nga toog sa borom subhaanahu wa taala.
Tarkal.
Te su fekkee ne nag dafa xoon loo xamante ni lenn loo xam lu la mën a jëriñ fee la, wallahi da ngay sonal sa bopp rek.
Mu ko wàcca.
Te bismillah yow.
Mu mel ni sax fa nga kiyee fa laa jote xibaar, ndax maa ngi koy jot seeni naataango site yu bari ñu koy génne. Ñu naan kii di Pape Mbaye, Pape Mbaye mi ñu doon wooye góor jigéen, dañ ko jot a dal kii dóor lu toll ak 6 bali fetal. Xam nga ne loolu kuñ ko kii moom yaa ngi ci diggante dund ak dee.
Waaw, xam nga loolu, waaw, loolu mooy li ma lay wax. Loolu kuñ ko def benn bal sax buñ la ko dóoree, yaakaar naa ne pour nga mucc sax.
Du xam nga ko Pape Mbaye.
Pape Mbaye, waaw, dama koy dégg, waaw, te dama koy gis tamit ci télé yi, dama gis tam ci site internet yi. Waaye moom wax dëgg la nekk na loo xamante ni man jëppi naa ko. Waaw, ñeme naa taxaw ne jëppi naa ko, parce que jëppiwuma ab julit comme man. Donte doomu aadama la nag, waaye jëppiwuma ab julit comme man. Parce que góor ab julit du nekk góor jigéen. Te tey bu làqoo, tey bu demee ba làqu, ñaaralu ma ko Yàlla ak lu mu nekk nekk ci yoonam. Bu demee ba làqu tey amul benn kenn koo xam ne ñeme ngaa taxaw di ko jullee.
Ko jullee.
Kon fa iyaazu billahi bi zalik. Kon nag il faut que maanaam parents yi tamit ñoom éducation boo xam dañ koy def seen doom yi. Parce que am na ñoo xamante ni dañoo foale góor jigéen ba màgg nekk góor jigéen. Waaye am na ñoo xamante ni tamit bëgg xaalis moo leen ci dugal, am na ñeneen ñoo xamante ni xëy na leneen moo leen ci dugal. Waaye ak bu mu ci mënta nekk ci yooyu, amul lenn loo xamante lu ci baax la, amul lenn loo xam lu nit rafetlu la. Kon loolu du ma ko rafetlu, te yaakaar na tamit keneen du ko rafetlu. Ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax vraiment.
Jërëjëf. Képp kuy def lu bon rek, Yàlla na la ci Yàlla defal tawfiix, génn la ci jàmm ak salaam ba nga delluwaat ci lépp loo xam ne lu baax la. Kon dañuy bàyyi nga tàggatoo ak du dee daa am ñaan boo war a mayewaale ak yooyu noonu sànq ni nga ko doon waxee.
Waaw, comme ni ma ko waxee sànq, parce que tamit wax dëgg Yàlla gannaaw maa leen ko digoon. Lii benn saaru alquran la boo xamante ni képp koo xamante ni jàng alquran, mën ngaa dem nga tijji kaamil bi, moo nekk surat numéro 9, ñu ko wax suratu tawba. Boo ko jàngul tamit, su ko defee mën ngaa dem, soo déggee wax ji nga ut ku ko jàng, ku ko xam, mu defal la ko comme ni ma la ko waxee nii. Moom dafay dox ci mbiram ubbeeku.
Ubbeeku, waaw.
Waaw, dafay dox ci mbiram ubbeeku, dafay dox tam ci kaaraange, lépp la boole. Kaaraange la boole, ubbeeku la boole. Tamit dafay tax nit ñi weg la.
Barkalla.
Waaw, da ngay jël, da ngay suratu tawba, mu ngi nekk 29, 129 aaya. 129 aaya moom la nekk. 129 yi noonu ci calcul mooy tolloog limu latif. Yaa may dégg? Léegi su ko defee da ngay bind suratu tawba. Léegi aaya boo jot ci saar bi, aaya boo jot, xam nga aaya, n'est-ce pas? Léegi aaya boo jot da ngay bind latifu. Turu Yàlla la, ku ne xam na ko. Latifu goonu da ngay ubbi taagi. Moom ngay ubbi, nga dugal sa tur yow mi nga xamante ni yaa soxla li ngay yow waaw, yow nga dugal sa tur ak sa sant.
Yow mi sàkku.
Ba saar bi jeex bi, waaye da ngay am 129 aaya. Waaye tamit da ngay am 129 latif boole kook saar bi tamit. Soo paree nga ut ginaar gu weex. Ginaar gu weex goo xam raxul dara. Bu nekkee bu jigéen baax na, bu nekkee bu góor baax na. Waaye tamit soo tàmmu nañ tam nga ut ginaar goo xamante ginaar gu yem lay nekk. Parce que tamit boo paree nga jël saafara bi nga def ko lu yem, nga toggee ko ginaar gi. Soo ko toggee ba nga xamante ni tey ginaar gi ñor na, yow kenn yaa koy lekk, kenn du ci lekk. Ginnaaw bu nga ko lekkee ba pare, nga dajale yax yëpp, nga bind fatiha benn yoon. Bu la neex nga bindee ko beneen baax na, bu la neex nga bind ko juróom-ñaari baax na, bu la neex nga fukki benn baax na. Fatiha benn fatiha amul lu mënta faj. Boo paree nga bind fatiha boobu noonu, nga boole ko ak yax yi nga xamante moo nekkoon yaxu ginaar gi te nga dajale ko. Soo paree nga def ko saafara, nga sangoo ko benn fan baax na, ñetti fan baax na. Waaye tamit am na noo koy sangoo ay fani fani fan. Dafay dem ba dafay xeeñ ci biir. Te boo tamit am na ñoo xam buggewuñ loolu. Moo tax boo ko sangoo benn fan rek baax na. Soo paree nag, ginnaaw bi nga sangoo ba pare, nga jël yax yi.
Waaw.
Su fekkoon da nga nekk ci place dafa liggéey, nga moom place ba laa wax. Parce que place jàmbur kenn du fa dem dafa gas dafa suul liggéey.
Déedéet.
Nga moom place wala sa biir kër, jëlal yax yëpp nga ëmb ko ci sagar, nga suul ko sa kër ga. Ci kàttanu Yàlla yow da nga yokk ba ñëpp danañ la yëg.
Tarkal, loolu de tawfeex la.
Loolu xam-xam bu wér la, man maa leen ko jox. Képp koo xam mën nga kaa def, nga def ko, man maa leen ko baaxee incha allah rabbi.
Sëñ Moustapha moo leen baaxee loon. Jërëjëf. Aja kon am nañ kontaan.
Li may tàggatoo mooy di leen sant, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Parce que yaakaar naa fan yi jokkoo nañ ak sa waa ji nii. Am na tam kàddu yoo xamante wax naa ko. Te maa ngi leen sant bu baax a baax, parce que da nga nekk di liggéey. Te bu leen nangu mukk nit ñi ne yéenay fenal yéen sëriñ si. Kon léegi nag gannaaw dem ngeen fu mu toll nii ba waxtaan yéen i neen, ba xam ne bépp sëriñ boo xamante ni tey nekkul sëriñ dëgg doo leen ko dalal. Kon ñu leen sant di leen gërëm.
Tarkal.
Parce que ni tamit bul nangoo mukk promouvoir lu bon. Kon ñu leen sant bu baax a baax di leen gërëm si lool.
Kontaan.
Loolu tamit bokkoon na si li nga xamante moo waroon làqu bi. Parce que man tamit gis naa ne gars yi bëri nañ, bëri nañ, bëri nañ lool. Te damay bañ ñu dem ba boole ma ak ñoom. Kon dafay laaj ñu toog nekk suñu liggéey.
Boole la ak
Ñun bañ nañ ko sax ba nekkuñ sax Dakar.
tarkal.
Ñun kaw lañ nekk, képp ku ñu soxla yaa ñuy seete wala nga oo ñu defal li ñu lay defal.
Mu ko.
Incha allah. Kon maa ngi ñaan Yàlla jàmm.
Amin amin amin.
Yal na ko Yàlla def Sénégal. Di ñaanal tamit suñu xalifa généraux yi nga xamante ni tey problème bi nga xamante Amoon na fi. Ñoom ñëpp gis nañ seen taxawaay. Te loolu mooy kilifa. Loolu mooy njiit, parce que nit ki su fekkee ne dafa am ñu bëri ñoo xam ne ñu boot si ginnaaw yaakaar la. Su problème amatee nga élif ñëpp, da ngay génn nga wax. Ñu leen jaajëfal ñoom ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla mi nga xam dara teew ko. Yàlla Yàlla guddal seen fan. Yàlla aar leen. Parce que tamit fi ñu teg tànk foo la seen maam yi ak seen papa tegoon seen tànk. Te ñun tamit foo la ñaanal teg suñu tànk. Ñaanu Yàlla def mukk loo xamante tey dafay uute ak ñoom lu ñuy digle. Parce que dama wax ne nag, nga baal ma, xam naa temps bi nga, parce que damay wax ne rek Sénégal mënoon naa defaru suñu yomba yomb. Parce que kii woote ne Serigne Touba la gëm, kii di woote ne Baye Niass la gëm, kii imaamu Laay, kii di woote ne taalibe Tiwaawoon la. Mais kenn ku ci nekk sa sëriñ lim la sant xam nga ko. Mooy na nga julli, na nga oor, na nga def lu baax, na nga def lu baax, na nga ko wax, na nga jëflanteeg na nga jëflanteeg nit ñi jëflante ju baax.
jaam seen borom
Mais loolu su fekkoon ne aw nga ci, ban problème mooy am? Te kenn ku ci nekk nag yaa ngay jaay rëy làmmeñ. Buñ tuddee Serigne Touba, bu fekkee mu nga gëm, ngay mottasu naan moom nga gëm, buñ ko waxee dara sax nga mu jaral nga rayante. Buñ tuddee Baye Niass kazalik, te yow liñ digal ñoom doo ko def, loolu amul njëriñ. Kon nañ fexe nañuy roy ci nga xam mooy ndiglu digalu borom subhaanahu wa taala, roy ci digalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak teg suñ tànk fu suñ mag ñi baax tegoon suñ tànk, donte na dana jafe. Parce que ñoom ay wëllu Yàlla lañ, waaye ñun nag ay nit ñu xeebu lañ. Waaye nag nañ sabablu rek. Ku sabablu, incha Allah, boobaa Yàlla mën na la li nga bëgg. Maa leen sant di leen gërëm. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullah.